Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Salaamaaleykum mbokk internet yi teewlu Jàmm ji Info, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene dikk ak yéen ci xibaar yi ñeel jàngoroy coronavirus di Covid 19. Tey ci altine di 15 ci weeru juin, Sénégal amatina ñeenti nit yu génn àdduna te li ko sabab di jàngoroy coronavirus. Loolu nag day yóbbu lim bi ci 64 nit ñu faatu si jàngoro ji bi mu fi duggee ba léegi. Bésub tey bi def nañ 1254 test, mu am ci 83 yoo xam ne dañoo positif. 83 nit kon ñoo amaate lii di jàngoroy coronavirus. 64 nag ñoom ay cas de contact suivi la, muy maanaam ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro bi bañ xam ko ba di leen faj, ñoom ñoo ko jot a wàll ay nit yu ñu saafonteel. Mu am nag 19 cas de transmission communautaire, mooy wàllaate yooyu nga xam ne day am si biir nit ñi te sax duñu xam wàllaate yi nan lay amee. Bésub tey bi tam am na 80 nit yoo xam ne ñoom biñ leen contrôlé dañoo négatif, kon ñooñu wér nañ, amatuñu doomu jàngoro ji. Wante nag am na 22 cas grave, muy 22 yoo xam ne fi mu nekk nii seen wér-gu-yaram dafa sooxe lool ba sax ñoom ñu ngi réanimation. Bi fi jàngoro ji duggee ba bésub tey bi nag, Sénégal compté na 5173 cas, mu am ci 3424 ñoo xam ne ñoom jot nañ see wér. Kon 64 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Fi mu ne nii am na 1684 yoo xam ne ñu ngi sous traitement, maanaam ñu ngi saytu seen wér-gu-yaram. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, lii di jàngoro ji kon mu ngi law ba léegi, mu ngi law. Wante li gën a tiital nit ñi mooy dañoo nemmeeku ab bàyyeeku boo xam ne dafa doy waar lool. Fan yi itam ñu nemmeeku benn loo xam ne nii ñaaw na trop, muy ay jeunes yoo xam ne fële ca Cambérène dañ doon jàmmarloo ak force de l'ordre yi, parce que dañ leen aaye regroupé wu, aaye leen sangu ci place yi, tax ñu ne dañuy manifester bay taal ay pneu, barre circulation, muy daal ay mbir yu ñaaw ñaaw ñaaw. Parce que fi mu nekk nii moom kenn warul wax kenn fagarul, ku nekk yaa war a jël say responsabilité, fagaru ngir ñu dakkal jàngoro coronavirus. Ndax kat comme ni ñu leen koy waxee, am na foo xam ne bu fa yeggee tey maara deytaali, nit dina gis ku la jege, ku la jege lool muy génn àdduna te doo si mën dara. Kon nag nañu farlu, nañu fagaru ngir jéem a dakkal jàngoro ji mu jeex balaa muy yegg foo xam ne nii dina doy waar lool. Jaa ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Amis internautes de Jàmm ji Info, bonjour, bienvenue aux informations concernant le coronavirus Covid-19 en ce lundi 15 juin 2020. Le Sénégal a enregistré 4 nouveaux décès liés à la Covid-19, ce qui porte à 64 le nombre de patients succombés à la pandémie. Et sur 1254 tests réalisés aujourd'hui, 83 sont revenus positifs. Il s'agit de 64 cas contacts suivis et de 19 cas issus de la transmission communautaire. 80 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 22 cas graves sont pris en charge en réanimation. À ce jour, 5173 cas ont été déclarés positifs au Sénégal, dont 3424 guéris, 64 décédés et 1684 actuellement sous traitement. Chers compatriotes, nous vous appelons au respect maximum des mesures barrières parce que ces temps-ci, nous avons noté des relâchements et ce qui ne doit pas avoir lieu. Au contraire, nous devons nous concentrer le maximum sur les mesures barrières afin de stopper la propagation inquiétante de la Covid-19. Merci.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.